Ku toll ni El Hadji Malick, nga mën a dem jëli koo xamante ni c'est un vulgaire violeur.
Naby Vision.
Nga di ko teg ci seen place. Loolu mooy ñàkk xam dëgg-dëgg ñi la Yàlla jox. Xam ngeen loolu, mag ña bu ñu dellu si waatoon danañ jaaxle ci jamono, parce que danañ ni waaw, ana Sénégal, ban Sénégal léegi, ban Sénégal la nga attan leen faa teg ci seen place, nga xamante ni waxuma la dara, waaye seen dàll sax xanaa mënuñoo nga dégg mu waxe noonu. Réew moo xamante ni Alaaji Malick, Serigne Touba xeex nañ fi bépp xeex, Sampal Yàlla diine, seeni njaboot nekk ci boobu voie, ñu ngi fexe mbaax googa lu ko yokk.
Naby Vision.
Yow nga ñëw amoo looy teg lu dul dem seeti un vulgaire violeur nga teg ko naan ñii moom a gën a. Waaw, bu dee mbon kañ moo la tax a jóg, demal wuti ku bon, waaye nun bàyyi noonu ñu baax ñi noonu. Yow demal wuti sañu bon ñoo xamante ni duñu kenn, nga dem wuti leen, parce que yéen a ànd rek di dox seenu ndox, di dox seen, di def seenu mbon. Ñun nag dañoo bëgg a ànd ak ñu baax ñi, dañoo bëgg a ànd ak ñu baax ñi nu Yàlla boole, nga xamante ni fii ba Makka mënoo faa gis ku leen gën.
Naby Vision.
Mënoo faa gis ku leen ëpp xam-xam ci diine Yàlla ji. Liggéeyu xadara bi ak coowal politique bii nu dégg jëm ci nanuy def ba safaane sunu réew. Déedéet, bu leen ko safaane, lànk leen, doxal leen li nga xamante ni moo war en tant que citoyen. Bu jotee nga dem def sa devoir de citoyenneté, waaye nekk fa naan damay demi marche. Bu leen dem marche. Gis ngeen marche yi, da nga cay dem, mën naa am lu ca dal, lu la ca dal loo xam dara du ca mujj. Xool leen booba ak léegi ñi ci dee fan la ñu mujj. Xool leen ko, mujjul fenn. Man duma ko jaral sama bakkan, l'islam bi moo ma koy jaral, tariqa bi moo ma koy jaral, dëggu Seydil Hadj Malick moo ma koy jaral, waaye caaxaani ay nit yu kenn xamul duma ko jaral.
Naby
Ñu ngi lay wax ni liggéey bi nu joxoon yombal nañ ko lool, ndax autorité yi bi nuy ñëw di jaaxle ci tàmmali gi xamuñu woon ni ñuy def, waaye le président de la République dafa tombeek mu ñëw Tiwaawan. Bi mu ñëwee laata nuy xalaat wax ko ko, ndeke moom mu ngi ko indiwaale ci mbuusam, indi ko ci mbuusam. Bi muy introduire wax ak xalifa bi, daf ko ni yëg nañ ni ñu ngi waajal ziar général. Ziar boobu xam nañu importance bi mu am ci tariqa bi. Ziar boobu itam joxe naa instruction ci ministre de l'Intérieur, ndax ñoom ñaara àndoon taxawaay bu ko ci war.
Naby Vision.
Waxuma ñu yem ca lañ doon def, waaye nañu ko jéggi. Loolu nag yëgal sa kilifa la mu doon la, ku yëg sa kilifa nga yëg ko. Yamu fa, yónneewaat na teraanga ni nañ ko yokk dimbali ko ci biir gan ñi ñëw, ndax xam na ni xalifa bi lépp moom la war, te boo amee sa kilifa woyofal ko. Waaye bokk na ci nun li nu gën a yéem mooy nangu gi mu nangu li mu doon. Sëriñ Babacar mi wax ko lu ama am solo, ni ko gis nañ ñaari baat yuy refléter toujours ci sa discours ak ci sa waxin, te muy baatu humilité. Mu ni ko humilité nag bu gungee leadership boroom, Yàlla dana ko defal sagesse boo xamante ni ñépp a koy naw.
Naby Vision.
Kon nag ñu ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla defal boobu sagesse, mu ànd ko ak gouvernement am, premier ministre am, ministre am yii mu jël. Wér na ni amuñu woon jot ga, waaye Sëriñ Mansour ñu wax la ni li nuy ñàkk ñàkk jot ngir booy doog a ñëw ci réew te dossier yépp gisagoo ko, ku la ci bëgg a yokkal lu mel nii bu dul sa mbaax doo ko def. Kon ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla gunge ak ndamam.
Defal ko képp ku mu ko àndal. Gis ngeen xadara bi, Xadara Cheikh Seydi Hadj Malick.
Naby Vision.
Sëñ Abdoul Aziz daf daan wax ni képp ku bëgg a mooñ peppu Sénégal te doo ca boole moo peppu Sénégal te doo ca boole peppu Alaaji Malick, sa mooñ dana yàqu. Loolu moo tax bu ñu ñëwee nun dañuy nangu li Yàlla dogal. Yàlla dogal li fi xew ci weer wii nu génn ba yegg si tey, muy président de la République du Sénégal. Ñu ngi koy ñaanal bu amee ndam, Sénégal am ndam. Te sëriñ bi da daan wax ni boo amee sa ëmb mu nekk ci gaal, bul ñaanal ëmb bi mucc, waaye ñaanalal gan gi gaal gi mucc.
Naby Vision.
Bu gaal gi muccee, ëmb bi dana muccaale. Kon nag moom mi koy conduire, Yàlla na ko Yàlla muccal ak ministre am yi El Hadj Malick ak Cheikh Ahmed Tidiane Dieye. Cheikh Ahmed Tidiane Dieye nag, sëriñ bi ma wax la ni Abdoul Aziz moo ko tudd, tudde ko sëriñ Cheikh El Malick. Du ma wax li nu bokk ci Jolof ak lu baax li ñu séq, waaye moom xam naa ko ndax ca Casamance la sëriñ Abdoul Aziz doon def tournée.
Naby Vision.
Bi muy def tournée ba yegg si mu juddu, sëriñ Abdou woy juram El Hadji Ibba Dieye, yal na ko Yàlla dolli leer, ni sëriñ Abdoul Aziz na ko ko tuddal, mu tudd ko, leewu ko, tudde ko sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Kon ñii fi ñëw mën nañoo wax bu wér a wér seen njaboot lañu. Jógee ci Cheikh Seydi Aboubacar Sy di bàyyi Sëriñ Mbay, moom moo nu waxoon ni nu lu ngeen di defati dem leen ci moom, ndax moo toog ci kër gi mu magal leen. Bi ñu demee seeti ko, mu wax nu ni mu bëggee.
Naby Vision.
Waaw, mu wax nu ni mu bëggee, ni nu na ngeen ko teg ci siyaasa kër gi ak falsafam. Woonu itam ci nu gën a bàyyi xel bis bi, li mu laaj, li mu laaj ci ay teggin, li mu laaj ci daara, teggini daara, li mu laaj ci pastéef ak wartéef. Taalibe yépp war ko solo, taalibe yépp it ñu woo leen ci turu xalifa bi. Ñoom ñépp it tey yaakaar naa ni ku dugg Tiwaawan xam nga ni ku mën a ñëw ñëw nga, ku ñëwul ngant la, waaye ñi ñëw ñépp ñu ngi leen di dalal jàmm ci wuy si bu rafet bi ñu wuy si.
Naby Vision.
Ak ñëw gi nu ñëw, xam ni ziar général dafa bokk ci événement yi ëpp solo ci dundu taalibe, digganteem ak sëriñam. Mu ñëw di fastanteeg moom, di feddali faste ga, di ko dalal xelam, na ko saxaabatu rasul defe woon ak Seyduna Muhammad ca Xudaybiya. Yonent bi taxaw di nangu seen jaayante, ndeke itteel na Yàlla ba Yàlla wax ko ca aayam ba: inna alladina yubayicuunaka innama yubayicuuna Allah
Naby Vision.